Ngi nuyu mbokk yëpp gannaaw bu ñu jullee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant borom bi, kañ ko, tagg ko, gërëm ko, di ko ñaan moom mi yore mbir yëpp te yore mbindeef yi te man lépp tey def lépp, lépp moom la. Ñu ngi koy ñaan ci ngëneelam ak yërmaneem ak kàttanam ak man-manam. Yal na Yàlla jéggal ñu. Bu ñu jéggalee, yal na Yàlla yemale mbas mi fii na mu gën a gaawee ci man-manu Yàlla ak kàttanam ak yërmaneem ci jaam yi, ndax nee na ku yërëm jaam yi la. Gannaaw loolu nag, mbas mi moo waral tey waxtaan bi. Naka jekk ci lañ nekkoon sax, waaye tey dafa am leneen lu bees ñu war ci waxtaane ak njaboot gi ak mbokk yi ak dëkk bi. Njiit lu nekk rek noonu la, lépp lu mu mën a xew rek day wax ak ñim seqat, ñim jiite, ñu bokk yëgandoo, téyandoo, ànd jëfe. Loolu mooy mbooloo. Kon ci loolu moo tax bu dee julli gee gi, lu ñu di ko guddee, dañoo bëgg ñu di ko teele ci bopp waxtu wi. Ndax julli gee ci jumaa yi, jàngoon nañ ci fiq ne mën nañ koy yéexe tuuti ngir mbooloo mi ak it ngir gën a jege tamit waxtu ngëneel wi nu mu gën a yéexee. Na moo tax ñu ne kon léegi dañuy nodd ci bopp waxtu wi, ci bopp waxtu wi, julli ci waxtu wi. Te ñaan Yàlla nag, Yàlla yemale fi mbir mi fii, ndax waxtaan nag préfet mu ne ma waxtu yu juróom bokk gu si. Comme bokk si nag, ni ñu war a tëral programme boo xam ne day dëppoo ak xaal bi ñu nekk, mbir mi ñu nekk. Boobu ci la bokk, moo tax ma di ko laay biir waa jumaa ji yëpp ak dëkk bi, ñu bëgg xamante loolu. Te mooy point bu njëkk bi. Beneen point ñaareel bi mooy wàllu jullit aljumaa. Aljumaa bi dakkal nañ ko ci réew mi yëpp, ci njiital borom réew mi mi ilif ñëpp. Yàlla teg lépp réew mi ci loxoom, ndax topp Yàlla bi ko Yàlla waxee dafa ci tofal topp Rasulullah, dafa ci topp ñi ñu ilif ci àdduna bu ñu sante loo xamee ne dafa dëpp ak topp googu noonu, te ndigal yi Yàlla yëpp dafa dëpp ak ndigalu Yàlla ak Rasulullah, te mooy sàmm bakkan, te mooy moytu, mooy fegu. Kon ndigal lu ñuy jariñ la, kon loolu war nañ ko bokk téyandoo ko, jàppandoo ko, suñ njariñ la. Kon ci loolu, kon aljuma bi ñun tamit ñu ngi wax ak suñu mbooloo ne dakkal nañ ko comme ni ko ñëpp dakkalee ci ndigalu président. Bu aljuma suba incha allah ñi jullee ci kër yi, julli tisbaar. Waaw, julli tisbaar comme noonu tisbaar rek nañ koy jullee, xam ne lii natt bu Yàlla tegee la. Waaw, te islaam du mbiram xir. Waaw, mbiram xam la, mais du xir. Waaw, mbiram xam la, mbiram yombal la. Islaam lu yombal boo ko déggee. Te yonent waxoon na ne képp ku Yàlla may dégg-déggu diine rek, Yàlla jàmmal na la. Waaw, noppalu nga, noppale nga. Diine du xir, diine du doole, diine du ay yeneen. Diine leen dong la, xam la, jëfee ci ni nga mënee ak ni sa xaal permettre la nga mën koo defee noonu. Yàlla wax na ko: yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Li Yàlla bëgg si ñun mooy lu yomb, lu jàppandi, mais namul si ñun benn jëfeel. Wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj. Min xaraj ci ñi xam naxu dëgg xam nañ ko, min ay xaraj. Dégg nga, diine am benn jafe, benn jafe, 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 jafe. Waaw, ba tax na bokkoon si ci qaayida pour dégg diine ak xam ne yaa ngi ci diine, mooy lépp looy def ci wa turu diine, boo demee ba am ci benn fitna, benn jafe-jafe, benn gàllankoor wala benn bunduxutaal bi, wala mënatoo ko wala mënoo ko supporter, te nga ne diine la, déedéet, su boobaa yow génn nga diine. Li nga nekk mooy xamaloo ci nga nekk fi mu toll nii, wala da nga ëppal, da ngaa xir. Kon ci loolu daal lañ jox ndigal mboolem dëkk bi yëpp, aljuma ñu arrêté ko, dakkal ko, ñaan Yàlla nag Yàlla gaawee ci gaawam ak ci ndimbalam ba yëf yi man fay yem léegi. Gannaaw loolu tamit ci julli, comme julli juróom ñu ngi koy wéyal ba léegi comme ni moom préfet waxoon, te Yàlla bu ñu ci àgg di ko dakkal. Daanañ jàng ay ahadis ci jumaa ji. Mu xaddisoone yi Ndaw yi ma jëloon pour ñuy war a waxtaan di fàttali jaamu Yàlla yi ci julli gi ñu ñëw, te ñu war a am yóbbul bu ñu yóbbaale ci kër yi, ci waxi Yàlla, waxi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tamit ma laahi biir mbokk yi, ñoom ñi méngoo ahadis yooyu, pour ñuy jël di tànn xisaarul ahadis. Defe naa ñoom keroog jotaay waxtaan ak ñoom pour ñu tànn ay mawduaat yoo xam ne dafa nekk qadaaya saa, dëppoog kaa bi ñu nekk nii ci wàllu cet, ci wàllu laab, ci wàllu moytu, ci wàllu fog. Yooyu yëpp tànnaloon naa leen ko wax ci ñoom. Mais tey may wax ak ñoom ne leen ñu jël xisaarul ahadis, hadis yu gàtt yooyu yi gën a gàtt ba pare, te buñ ko jëlee, buñ jàng nasu bi, texte bi, waaw, nañ ko wax ci olof rek, nu mu gën a gàttee, dëppoo xaal bi ñu nekk, bañ a guddal jotaay yi, bañ a guddal jotaay yi, waaw. Ñaare ba tamit wax ak imaam bi tamit, sama naayib ki may wuutu, wax naa ko ne ko wala ni ñu naan jàngee di jiite di tibb fu ñu neex di jàng lu bëri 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 ba taxaw lu yàgg, loolu tamit nañ ko éviter temps yi. Waaw, nañ jàng lu mu gën a gàttee rek, biñ paree niñ tasaaroo. Ndax diine moom dégg-dégg waxoon naa ko ci gannaaw. Même ba ne ci masabu Maalik sax nee na même benn aaya bi gën a gàtt ci Alxuraan boo ko jëlee te jàng ko doy na sëkk. Comme da nga jàng Faatiha pare ne mudhaammataan rek, benn baat la, mais benn aaya la, doy na sëkk. Kon moo tax loolu yëpp ay dégg-dégg la. Maa ngi gërëm ñëpp di ñaan Yàlla tawfiq ak ndimbalam. Yal na fi Yàlla yemale mbir mi ci nem gën a gaawee, te yal na Yàlla saafara ñim dal, ñim dalagu ñu di ko dégg, yàlla nañ am ci dégg-dégg bi rek, yàlla nañ ci mucc. Ñim dal yàlla nañu wér, ñim dalul yàlla nañ ci mucc, te yàlla na Yàlla gaawee ko ci gaawam ak mbaaxam ak ndimbalam. Maa ngi jéggalu di jéggal ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.